Modou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Li wolof yi naan jàppkatu jaan jaana koy mujjee, dafa mel ne loolee mooy bëgg a dal waa Institut Pasteur. Ubbi L'Observateur, yéenekaay bi bind na ne coronavirus bi dugg na Institut Pasteur. Ci liggéeykati Institut Pasteur yi, am na ci ñoom juróom-ñeenti nit yu fa amee coronavirus, am ci ñoom kenn ku fa jot a faatu. Juróom ya corona ci Institut Pasteur, journal bi nañu ñett ña ay chauffeur lañu, yeneen ñaar yi waxuñu lan la ñu liggéey. Ka faatu ci Institut Pasteur ndax coronavirus, ci chauffeur yi la bokkoon. Keroog talaata ay 4 heures du matin ca la faatu, ma nga faatoo ca l'hôpital Fann ga ñu ko doon faje. Mooy fanweeri la doomu aadama ak juróom-ñetti gi coronavirus bi rey ci réew mi. Docteur Amadou Sall mi yilif Institut Pasteur, waa L'Observateur nee nañu bi ñu jokkoo ak moom doon ko laaj ci li xew, li mu leen wax moo di: li ngeen may wax mënuma leen cee tontu ndax dafa guddi te maa ngi sama kër. Ak lu man di xew, journal L'Observateur wax nañu ne ca foofee di ci Institut Pasteur, liggéeykat ya fa nekk, ku ci toog ci nen du toj ndaxuk jaaxle. Ñi amoonuk jaaxle ci ndax Sénégal dafay génnee ni waa kinin gi ci pajum coronavirus gi ni ko waa Organisation mondiale de la santé santaane, tontu laa ngi ci Le Quotidien. Sénégal awagul yoonu mbaa mu am yéene génnee ni waa kinin gi ci paj mi, mooy le journal bi bind. Mu xamal ñu it ne jànge nañu ci AFP kàddu yu tukkee ci docteur Abdoulaye Boussa, muy wax ne paju mi ak ni waa kinin gi du dakk fii ci Sénégal. Professeur Moussa Seydi ak i gaayam duñu ko bàyyi. Am na it beneen agent buy liggéey ci centre de traitement bu nekk fii ci réew mi. Bi journaliste yi Quotidien yi jokkoo ak moom ci téléphone, li mu leen wax moo di gisuñu lu war a mën a tax ñu dakkal ni waa kinin gi, ndax ba ñu ko tàmbalee jëfandikoo ak léegi ngëne rek la ñu ci gis. Professeur Moussa Seydi mel ne ku koy dëggal ci xët mu njëkk L'Observateur, ne ma nga fay wax ne ñi faatu ci réew mi ndax coronavirus, amu ci kenn koo xam ne li ko faat mi ngi jugee ci niwaa kinin gi. Ñi faatu ci corona bi, la Sénégal nee nañu am na ci ñoo xam ne bañ leen bëggee suul ci armée jàmm gën yi démb, coow lu rëy la fa jur. Ni ko askanu Malika wi defee woon bu yàggul, taxaw ne kenn du suul ca seen armeel ku faatu ci coronavirus bi, waa jàmm gën it noonee la ñu ko defee démb. Waa pompier ak waa service d'hygiène ak waa Croix Rouge yi indi woon néew yi bëggoon leen a suul ca seen armeel ya, ñoom la ñu song, yàq seen i wata. Lattre bi nañu ci jàmm gën si Kambaaw fa la xewee, gaañ nañu fa ñeenti nit, yàq fa ñetti wata: watab pompier, watab service d'hygiène ak watab Croix Rouge. Néewi Covid 19 yi la askan wi ne kenn du leen fa suul. Ñu xooli ci Source A leneen coow lu sulee ko ca Touba. Kuréel ga ñu fa sampoon ngir mu dugg dëkk bi ngir xool ndimbal la ñuy séddale, ana ñan ñoo ko yeeyoo ci askan wi, mu di comité de ciblage pour la distribution aide alimentaire. Yéenekaay bi nee nañu ci comité boobee daf ci am koo xam ne dafa feebaroon. Ba ñu defee ay test ci moom, résultat yi dikk wane ne dafa corona. Loolee nag moo tiital ñu bari ci dëkk ba. Yéenekaay bi nañu ceeb bi ñu doon séddale askanu Touba ak li ko wër jamono ji dafa mel ni ci ñoom ordre sawel mujj na leen a wex xat, ndax waajoojee ñu ne dafa corona fu ne la daan dugg. Am na ko xamal waa Source A ne waa ji daawul jug ca mairie ba, bañ na ko ba am na réunion bu ñu doon def ca mairie ba alxames ji weesu, waajaa nga fa woon toog. Sud Quotidien xëy taxaw ci aide alimentaire gi, mu di dund gi ñuy baaxee lenn ci askan wi seen bët xonq ci jamonoy coronavirus bi. Yéenekaay bi wax ñu ne bari na ci askan wi ñoo xam ne boobu ba léegi ñoo ngi toog di xaar seen wàll ci dund gi, jotaguñu ko. Ci 14 région yi nekk ci réew mi, juróom-ñaar kot ñoo ci jotagum seen wàll. Ndakaaru nag daanaka moo ngar daajoo lépp, ne un quart de kit yépp fi la des. Néew ji doole yi ñu fàtte ci yëf yi, Sud nee nañu président Macky Sall nee na Mansour Faye na ko lijjanti nu mu gën a gaawee. Li dul neex a lijjanti, anki dina kay xëy na di ko lijjanti, mu di air bu bon bi ñuy noyyi ci dëkk bi, nan lañ ko mën a dundee ak coronavirus bi. Gis na ne ay risques yu rëy ñoo ca nekk. Gis na it ne solu masque mi lu ñu war a faratal fii ci Ndakaaru ndax air bu bon bi ñuy noyyi. Abdoulaye Daouda Diallo, ministre des finances, gisuma ko waaye xam naa ne war na noyyiwaat, ndax Vox Populi xamal nañ ne defal nañ ko ay test ci coronavirus bi. Test ya, résultat yi génn na démb. La mu wane moo di dara jotu ko. Enquête dina kay dañu waaye ba léegi terewul moom Abdoulaye Daouda Diallo dañu ko quarantaine, ndax àjjuma ji weesu dafa amoon audience ak Alioune Sall mi corona bay faju ci hôpital Dalal Jàmm bu Géejawaay. Mariste ak la fa xewoon bésub Korité, di xale yu góor ak yu jigéen yi daje woon ci appartement di def seen yëfi saay-saay. L'Observateur nee nañu coow loolee teere jina police. Ci naka ñi doon def loolee, am na ci ñoom kenn koo xam ne waa sûreté urbaine teg nañu ko loxo. Benn xale bu góor la. Ñeneen ñi ci desit ñoo ngi leen di wër wër gu mité. Keneen ku ñu jàpp ndax jëf ju ni mel, Vox Populi nee nañu moo di xale bu jigéen bii di Rango. Moom it ab yendu party la bëggoon a organiser ci l'hôtel bu nekk Ngor. Waa dik fekk ko fa, moo ko kiligam jël leen yóbbu.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com. Ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.